Sib naa la Aliou Ablaye Diop. Tey moom bu doon may yow, damay teel a ubbi micro yi, bu ko defee nu mën a xool nit ñi fu ñu toll ci ginaar yeeg yooyu yëpp. Xam naa ne dina la intéressé, ginaaru korite gi, ndax fi ñu toll nii, incha Allah, bu ma juumul, samedi la, plus tard dimanche, incha Allah, ci la ñuy julli. Di ziar auditeurs yi déglu RFM yëpp yëpp yëpp, di leen balaq, di leen balu àq ci julli gi nga xam ne nañ ko julli samedi wala plus tard dimanche, incha Allah. Di leen ziar encore une fois ci seen journal des faits divers. Xalaas Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Ababacar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam.
Amiin yaa rabbi.
Ñu fekkee ko te tal ko. Xam nga koor ak ren gi, Yàlla def na am na ñu ko fekke mais taluñu ko.
Dëgg la de.
Corona guddeeg bëccëg. Coow li mel ne bu ma la ko waxati, Yàlla ñu Yàlla dimbali ba bésu korite googu ñu fekki ko te tal ko, dem julli ci jàmm, baaloon te àq.
Amiin yaa rabbi.
Te tàggoo corona. Yi waa Sénégal gi yëpp.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Waaw.
Yow kañ nga ko xalaat, samedi wala dimanche?
Ndigal rek lay déglu.
Waaw. Dégg naa.
Moom boo wékkee ci ndigal doo sonn.
Waaw.
Doo sonn, doo seenu.
Dégg naa benn kilifa yoo xam ne mu ngi wax ni mën nañ séntu premier séntu bi dimanche.
Kooku moom.
Kon loolu moom xam naa du ma fekk. Dimanche moom du ma ko fi xaar bu soobee Yàlla. Dimanche moom aw ma patience boobu.
Léeg-léeg damay gis nit ñu ko jàpp ko, muy am lanteegu yoon. Ñu koy toppee ay délit, offense au chef de l'État, trouble à l'ordre public. Wax jooju lu ko gën a doon trouble à l'ordre public? De bëgg a woorloo nit ñi 31 fan, loolu mu ko teg.
Baan a ngi ci ligne bi. Salaamaaleykum Baan.
Sama waa ji, ci loo leen ne?
Ñu lay ziar rek.
Maa ngi leen di bëggee, ziar ba jaajëf waay, ñaa ngi wax waxi korité de.
Waaw, de ñu ngi anticiper nii.
Ku liggéey sañ a fayeeku.
Ah, dëgg Yàlla.
Déet.
Ah waaw.
Mais nag Ndiaye.
Ban.
Ah, man dof bi bokk ma waxati, man mi nga xam ne maa gën a ñàkk xam-xam ci réew mi.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, ki gën a ñàkk xam-xam ci réew mi.
Baan, ñu ngi lay déglu.
Ñàkk solo. Déclaration. Ndiaye, gis nga korité gii, permission yi ñuy joxe. D'après man li ma gis ci tournée bi ma def ci dëkk bi, bis bu nit ñi demee korité ji, suñu korité ba pare, docteur Xemes lim bi muy wax dina yokk.
Ëpp naa wax.
Barke borom Tuubaa, man Ndoye Bane dof bi maa la wax lii.
Autorisation yi ngay wax.
Autorisation yi, gis nga, ma ne su nit ñi korité jee, dina am ñoo xam ne dinañ yóbbu fori feebar bi fa ñu korité ji. Am na ñoo xam ne su ñuy ñibbisi dinañ ko jëli fañ korité ji woon indaale.
Damay dalal sa xel.
Waaw.
Yaakaar nañu mu am. Mais xam nga Sénégalais, loolu noonu ngay wax.
Lan am? Waaw.
Ñu bëri ñu ngi koy ragal, mais xam nga sénégalais, seen niveau de conscience toll na foo xam ne
Waaw. Waaw.
ñu baree baree bari tey boo waxee dañ naan demuma. Ña ñuy fekki am fulla gu toll ne boo ne damay ñëw, ñu ne la déedéet, jaru ko. Moo tax du ma ne du ñàkk ñu dem nag, parce que am na ñoo xam ne dëkkuñu Dakar. Mais bu fekkonte ne 10 ñoo daan korité, jàppal ne korité gi ren gi ñett ñooy dem korité ji. Ndax nit ñi conscient nañu ci quarantaine nag ni mu méttee, hospitalisation ni mu méttee. Xëy tuba suba taal rajo bi, dégg télé bi, dégg Diouf Sarr muy taxaw naan tant de contact ak tant de guéri ak tant de hospitalisé. Xam nañu ko, moo tax jël nañu seen ay devant.
Ndiaye, xam nga lu manqué ci réew mi? Xam nga nit ñi am nañ jom, am nañ fulla, am nañ fayda.
Ba baax na.
Li manqué mooy bu ma daan dem suñu dëkk, la fay dee yëpp maa ko daan rey. Li manqué ren mooy la ngay yóbbu.
Waaw, fii ne ka daan rey moo gën a dee.
Waaw, li manqué mooy li ngay yóbbu.
Ban loolu it wax la de, am na ñoo xamante ne ji corona tere wu na dem de, lu ñu yóbbaale lañ amul.
Voilà, c'est ça. Fii daal ku ci am te fi bi, puisque affaire bi xaw nañoo teggi tànk tuuti, li may conseil nit ñi, ku ne Dakar wala Thiès wala feneen, soo amee dara yónnil sa waa kër te toog.
Xam nga masque yi, lu tax nit ñi farataal ko weeru koor?
Waaw.
Mooy xeetu gémmiñ gi la ñuy nëbb. Mooy gis nga bu koor gi bare, ñu bëri danañ tekki seen bos.
Dëgg la de.
Waaye ñëw gis nga takku masque bi takkan naa ci sax.
Xam la koy wax léegi nga xam ko. Xam nga mënatuñoo soccu te du ñuy borosu weeru koor.
Takku masque.
Ngir masque seen xeetu gémmiñ tax na ñu bëri farataal nañu masque, mais ba koor gi jàll, beneen combat la waat encore.
Weeru koor kenn du ci brosse.
Ah, santaane wuñ ko de.
Ah.
Beneen bi, Ndiaye. Allo.
Xam naa di ma jox numéro oustaz. Yaa ngi dégg waa baan, waaw.
Baan, am na ñu amul koor ci kër gi de.
Waaw, man de.
Waaw, non, xam naa loolu. Xam naa ko.
Ma ci fay xiif rek, fay ma ci mar man.
Yàlla yéen lay fay.
Barki Sëñ Bamba.
Cheikh Rafal ne maa ngi xaar ba Yàlla fay wax bàyyi jëf.
Koor gi li ci nekk lépp.
Yàlla Yàlla yéen lay fay de.
Billaay Ndiaye, mënu ma la ko wax. Sëñ Bamba, ah, da ngaa bëgg ñu dem. Ayca, fi ñu nekkoon démb Ndiaye, dafa mel ni ñu ngi woon ci Mbaye Guèye.
Ndiaye, Aba. Aba. Lii sama communiqué bopp la, dama bëgg ngeen may ma ko.
Ba tey yow la ñuy xaar.
Parce que Aba Ndiaye, dama sonn trop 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 ci utal ma autorisation. May def déclaration ci ñi may dégg ñëpp te xam ma. Man mënuma utal kenn autorisation. Je suis un citoyen comme tout le monde.
Damay dem déposer autorisation ci lii, ci sama liggéey. Lii ngeen gis ma koy def ci sama liggéey tax ñu jox ma autorisation may def wër dëkk bi di liggéey sama liggéey. Jege policiers yi wala gendarme yi warul tax ma wutal kenn autorisation, munuma ko, te ñi ma koy yónnee message ak di ma woo di ma ko wax ñu xamee ko noonu.
Waaw, d'accord, boo paree jaar service commercial nga fay.
Waaw, dama cee sonn trop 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 trop, te am ñu la ciy mere.
Waaw, d'accord, ban.
Yaa ma tooñ yow mi naan ma ci état bi nga ne. Yaa ma tooñ. Yaa ma tooñ de.
Xam nga Xam nga yaa ngi ne di ma attaqué te tey su ma fi sulee tii mbóot nga ne dama lay tooñati, waaye grave, am problème.
lépp njaay la.
Mais non, loolu baax na ci sax nga leeral ko.
Ah déet, day wóor.
Loolu baax na ci, xëy na peut-être yaa mën a wax, mais am na ñeneen ñoo xamante ne ji, waaye nañ sant Yàlla rek. Xam nga bu mbir amee, ñu yaakaarale la ko, da ngay sant Yàlla rek.
Dëgg la de.
Sant Yàlla, mais day baax aussi ngay leeral.
Soo ko mën li nga ni mënoo ko rek.
Waaw, mu gën a wóor.
Mooy ñu ñëw naan ma jël ma Futurs Médias, man ko man mii munu, man mii sama place wóorugul ba may jël kenn, man mënumaa jël kenn.
Mbaa dañ maa jël.
Ay ca kon ñu dem baan ci xalaas bi, ñu ngi woon ci Mbaye Guèye.
Mbaye Guèye Ndiaye Ndiaye, maa ngi koy lancé waat appel. Tout le temps ñu ngi koy xaar pour que mu ñëw tontu ci lii, parce que liñ fi yor ci reportage ci Mbaye Guèye dañ ko doon ëpp na bu fi Covid bi ñëwee ak léegi. Mbaye Guèye, déglu waa jooju li mu ko def Ndiaye.
Ay ca.
Asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Maa bëgg wax fi ma jaar ak Mbaye Guèye di mbubboo Serigne Saliou Guèye. Tuddul Serigne Saliou Guèye, Mbaye Guèye la tudd. Man damaa waxanteeg moom, mu ne daf may jaay ay vaisselle. Soo ma envoyé xaalis ma jaay la vaisselle yi. Mu jox ma ma tànn yi ma bëgg. Bi ma joxee ma tànn yi ma bëgg, mu ne ma léegi dama koy envoyé, ma koy envoyé xaalis bi. Xam nga moom Serigne Saliou Guèye la ma jox, mais dina ma dama koy jox Mbaye Guèye nga koy envoyé, ndax man sama compte dafa plafonné wu. Ma envoyé ko xaalis bi, mu ne ma bagage yi dinaa la dugalal bagage yi ci conteneur bi. Ma ne ko waaw, toog di ko déglu. Ndekete moom sàcc la, trian la. Ba fi may wax ak yéen jotuma bagage yi. Toog di ko déglu ba biig ba tey, daf ma mujjee bloqué, déggatuma ko, gisatuma ko. Mbaye Guèye daal di mbubboo Sëñ Saliou Guèye, ku ko jàpp jàpp sàcc, ku ko bàyyi bàyyi sàcc. Maa ngi ñaan Yàlla nag ci barke weeru koor bi, yàlla na ko Yàlla weer ci barke yonent bi. Sàcc la, trian la.
Dafa am lu ñu leen bëggoon a leeral rek, parce que dafa am waaj yoo xam ne dafa tudd Mbaye Guèye di wuyoo Serigne Saliou, trian international la. Ndax mbay nax na ku ne, nax na góor, nax na jigéen, nax na paa, nax na meer, nax na waa Sénégal, nax na waa Italie, nax na waa Allemagne, nax na waa France. International la. Yàgg na kaa def, lu ne lay jaay, lu ne lay dugal ci page Facebook am. Nga def ami ak moom, mu proposé la, wax la wax ju neex, ngeen waxaale ba juboo, mu jox la benn turu Serigne Saliou, nga verseel ko sa xaalis. Soo ko verselee sa xaalis, mu jël paquet photo ko, bind sa tur, ne la suba ma dugalal la ko. Nga toog di xaar 2 fan, 3 fan, nga di ko du la wuyu ba sànqi suba. Ne lii nag dafa doy, dafa doy. Am na nit ñoo xam ne ñi ngi fay ay bor te Mbaye Guèye moo leen ko teg, ndax danaan la wutal may ay client, nga wutal ko ay client, mu bàyyi la ci biir jël xaalis ba. Nit ñooñu nga doxoon seen diggante ak Mbaye Guèye, buñ gisul Mbaye Guèye yow la ñuy jàpp, te bu boobaa ci coono ngay nekk, ndax di nga fay loo lekkul.
Ku ñuy wax Mbaye Guèye moo doon jaay ay bazin ak i cheveux di naturel ak ay sac. Mu déclaré ko, ma gis ko ne ko yow de sa yii daa rafet. Mu ne ma waaw, rafet na, maa koy jaay. Ah, léegi ci ñu toog ay 2 minutes, 3 minutes, daal di may envoyé ne ma dinaa la yónnee sama numéro téléphone, saa yoo bëggee rek nga wax ma. Daal di may yónnee ñaari numéro téléphone am yu Italie. Encore mu yónnee waat ma bazin yi ci sama WhatsApp, ma daal di koy gis. Ma ko déclaré samay xarit, ma itam ah defe ne nitu dëggu la rek di muy jaay, te moom mi ngi tuddee boppam Sëñ Saaliw. Waaw, mi ngi tuddee boppam taalibe Seex ak Sëñ Saaliw. Yooyu yëpp mi ngi koy mbubboo, waaye ndekete tuddul noonu, mi ngi tudd Mbay Géey. Ginnaaw bi lañ xam ne Mbay Géey la tudd. Léegi bi mu defee noonu, ah, ma boole kook may itam samay xarit tamit daal di bëgg ci mbasin, daal di tànn. Bi mu tànnee ba noppi, ah, ñooñu tamit ma ne ko waa Mbay, ñii bu ñu fekkee ne ñoom dañ laa war a fay, léegi yow ban carte lañ la koy dugalalee? Mbay daal di may yëkkati benn carte poste payé jox ma. Carte poste payé bi mi ngi tudd ak code fiscal bi mi ngi tudd Saliou Tall. Mais moom bosam joxewu ko Saliou, turu Saliou Tall la. Dama xamul nag moo Saliou Tall complice am la, xaw ma nu mu demee daal. Mais loolu dese na maa leer, parce que numéro boobu la ñu jox, turu kooku la ñu jox.
Ah, sama xarit yooyu daal di ciy verser xaalis bi. Mu ne léegi comme versé nañ ko ba pare, paquet bi incha Allah maa ngi leen koy defaral nii. Ah, paquet bi mu ko defee ba pare, mu ne dans 3 jours dina ñëw, 4 jours sax la ma wax nag. Waaw, ne ma 4 jours dina ñëw. Ma ne ko waa, amul benn problème. Waaw, bi ñu defee loolu, toog 3 jours, 4 jours, gisuñu dara. Ah, sama xarit yi dugalal ko seen xaalis. Ah, valeur bu toll ci 4000 euros, 750 euros, 4750 euros. Mbaye Guèye jël na ko ci ñun. Waaw, Mbaye Guèye jël na ko ci ñun. Léegi nag boobaak léegi nag ñun mënuñoo fexe ba dégganteeg Mbaye Guèye. Boo ko wooyee mu coupé la, boo ko wooyee mu bloqué la. Waaw, ma leen di wax rek na leen Mbaye Guèye sàcc la, Mbaye Guèye truand la, Mbaye Guèye bandit international la. Waaw, ko jàpp jàpp sàcc, ku ko bàyyi bàyyi sàcc. Waaw, Mbaye Guèye nii daal la ñu def ñun jigéen ñi.
Mais ban.
Waaw.
Apparemment Mbaye Guèye mii toj na bitim réew de.
Mbaye Guèye fi mu ne nii damaa jël ñett xaw ma ñeenti jigéen boole leen ci benn élément boobu noonu. Su la neexee nga ni nu mu def góor ñi rek, waa ji jox la neel nu mu def góor ñi.
Léegi nag xam nga lu ma bëgg.
Waaw.
Nañ dem ci planning bi. Parce que xam nga lu tax.
Kon beneen Mbaye Guèye bi denc ko ba suba.
Voilà, Mbaye Guèye mi moom nañu ko dencal waa Ngéyeen ba suba rek. Voilà.
Ñoom Mbaye
Maa ngi dégg coowal faux billet lu am fële ca Zac Mbao.
Waaw, maa ngi koy topp.
Voilà, na nga ñibbi si jugel pakaaw ñëw lijjanti ko.
Maa ngi koy topp de.
Aba, xoolal, 1500 milliards de francs CFA la ñuy wax ci faux billet.
Dama tiit de.
Nee na la dégg nañ ci ay hommes politiques yoo xam ne dañu siiwoon ci nguuru Abdoulaye Wade.
La ilaha illallah.
Kenn ki tur bi F la commencé, sant bi S. Keneen ki tur bi P la commencé, comme Patrick, Patrice, Pape.
Paul.
Paul. Sant bi D. Kenn ki sax déposé woon na candidature am ci wote présidentielle yii ñu génn.
La ilaha.
Ñaari homme politique yooyu noonu ku jege woon Ablaye Wade lañu.
Te ma leen a jox tur yi benn
Te ñu ngi leen ciy dégg.
Nga ne?
Te maa leen a jox tur yëpp benn
Est-ce que doo ñu ko vocal?
Mais 2 milliards d'euros. Loolu lu ko nit di doy ci àdduna?
Da nga ko wax ci wolof, xam nga wone milliard d'euros ñun duñ comprendre, da nga naan 1500 milliards. Ban lu xew ci planning bi?
Njaay daal kii nee na dafa am jëkkër. Ba jëkkër ji ñëwoon daan ko labat. Jëkkër ji daa mus a ñëw loxoy kese. Fu mu jaar ñëw, suy ñëw dina indaale fruit wala mu indaale dibi ak fruit, bàyyi fa wecc ci labat. Waaye ba mu ko takkee ba indi ko këram ba jamono ji ndaw si dafa ëmb. Ndaw si nee na benn ñëw na ci kër ga, xam nga soo jeeg bu ndaw soo ñëwee ci kër, soo fekkee ci kër gi loo xam ne kii nga da nga bëgg indi say tuus yu bees yow. Nee na ba yaayi waa ji ak sër waa ji bàyyiwu ko ci. Ndax ci dolli waa ji ndaw si ni mu biiree nii day bëgg su wooyee jëkkër ji ni ko sooy ñëw indaaleel ma fruit, jëkkër ji day bañ. Su dee ko soo jëndal ma dibi sama xel mi ci la nekk, jëkkër ji day bañ. Su ko joxee ordonnance, su dee juróomi garaba ci ne, jëkkër ji day jënd ñetti garab yi bàyyi ci des. Te nee na loolu la mënul comprendre, est-ce que du su amee doom du def planning bañaan amala ci doom ji, ndax jëkkëram ji mérité wul, xamul lan mooy ëmb.
Ah, moom xalaat na faa toog ba tey kon.
Non, déet, foog mu toog fa nag.
Ah, ok. Damay laaj.
Waaye léegi ñu déglu ko très rapidement.
Déglu ko.
Man de dama amoon problème vraiment te aw ma fenn fu ma ko jooytoo. Dafa am waa joo xam ne daf ma doon labat vraiment, di ñëw sama kër, sama dara manqué wul. Suy ñëw sama kër, saa buy ñëw dina yor mbuus, bu ca deful dibi dina ca def fruit mbaa mu def ca xeetu baax baax, te bu ñëwee buy dem dana fa bàyyi dara. Donc ñuy dund loolu ba mu ñaan si ma, ñu may ma ko, ma sëyi këram. Bi ma sëy sëy ci kër gi nag, fekk naa fa yaayam, fekk fa sëram boo xam ne dafa am jëkkër waaye sëyiwul. Jëkkër ji bu aayee, ndaw si bu aayee, jëkkër ji da koy fekk ci kër gi. Ma fekk fa nag dund goo xam ni vraiment dund gu metti, ndax nag waa ji macha Allah ñàkkul, kilifa la, kilifa gu mag sax, waaye kër ga ceeb guddi, ceeb bëccëg. Waaw, guddi gi moom mbaxal rek la ñuy togg. Bi ma ñëwee nag, ma bëggoon vraiment indi sama touche, bëgg changer loolu, mais mënuma ci dara. Sama goro nangulu ma ko, sama njëkke nangulu ma ko. Te sama njëkke loolu, jëkkëram, jëkkër ji suy aay si, lu ne lay indi, lu ne lay indi indil sama njëkke bi. Vraiment moom góor gu baax la guy toppatoo jigéen, mais sama jëkkër moom Nangu lu ma dara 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 dara. Ba ma doon doxaan daal, lam ma doon defal lépp, bi ma ñëwee ci kër gi da koo dindi ba mu set. Te Yàlla def nag ma nekk jigéenu wérul, nekk jigéenu wérul di am yu may bëgg, am yu sama xel di nekk. Lu ma ko laaj mu bañ. Su ma ko nee indaaleel ma fruit mu bañ. Su ma ko nee dibi moo nekk sama xel mu bañ. Mbaxal mi daal ci laa sëgg, mbaxal guddi, mbaxal bëccëg. Sonn naa lool lool lool. Dem na ba pour ma dem visite sax c'est tout un problème. Wala bu ma fexee ba dem visite, su ma ñëwee indi ordonnance bi wala ma am échographie bu may def, ordonnance bi bu dee juróomi garab mu jënd genn wàll gi. Écho nag moom kenn limaalew ko te mu yor xaalis. Man su fekkoon amul sax, ma ne sama jëkkër kat dafa ne ci ay problème wala sama jëkkër kat loxoom jotul ginnaaw, mais daf koo am, daf koo am. Moom daal ndoxaan nga moo neexoon, sama dara manqué wul. Mais bi may ñëw ci kër gi fekk si fi sama goro, fekk fi sama njëkke, dund bi daal metti na trop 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 ci man. Sama jëkkër toppatoo ma te maa ngi nekk jigéen wérul. Jaaxle rek, jaaxle naa trop parce que lii xamatuma lu may nuru. Man nag damay laaj, man lii bu Yàlla defee ma am ma jot sama bakkan, am doom ci jàmm ak salaam, ndax duma dem defi planning kii ma bañati koo jural? Waaw, est-ce que duma fi arrêté sama njur? Parce que nag sonn naa trop, sonn naa trop, sonn naa lool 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 lool. Sama njëkk bi mayu ma jàmm, sama goro mayu ma jàmm. Boo leen bëggee defal sax lu baax ñu ne déedéet, day yàq. Loolu daal mooy sama problème dooy daal. Ma doon laaj nag, ah kii moom ndax duma fi yemale njur gi daal, ndax lii ma gis man xaw ma ko.
Doy na waar de.
Ban Munu ko faa yemale ndax doom bu ko Yàlla tuddee fa mu ko tuddee fa lay juddoo.
Waaw. Waaw.
Léegi nag il faut que jigéen ñi moytu ñaar.
Waaw.
Mooy pàkk bala nga fay dëkk da nga koy xool ndax jig na la am déet. Maanaam sëy si ci kër man baatu dafa diw dafa jugaale ni ma ko contré ci jigéen. Yow xamoo góor gi ngay fekk nan la mel. Xamoo gan kër la, xamoo ban situation la, xamoo nu muy mel.
Nga ñëw rek ëmb.
Dafa am ñaari xeeti nit. Am na jigéen ñoo xam ne seen ëmb moom ëmbal leen ko sax ay gën. Duñ la may dara. Am góor ñoo xamante ne ji luñ la bëgg-bëgg bis boo ëmbee ñu rocceeku.
Ndiaye, am na jigéen ñoo xam ne bu ñu ëmbee
Léegi nag da ngay toog ngeen statuer ci loolu: man ban góor la ma Yàlla booleel, man ban jigéen la ma Yàlla booleel.
Ah oui.
Ban am na jigéen yu compliqué ëmb torop.
3 heures du matin lañ lay laaj ay dànq ak ay ditax, ay gerte caafa nekk sama xel mi.
Déglu ma parce que Déglu ma, déglu ma, déglu ma, parce que trois heures du matin yaa nga daan yee 3 heures du matin.
Ay sump sump mais tamit Mais yëpp mais yëpp ci
Mais
Man ànd naa ak ndaw si gi nga abaa.
mais Mais baan ak heure bu ma la mënti yee, lépp ci kër gi la xewee. Mais bu ma yee ay 4 heures du matin, 3 heures, naa ma naa la jëndali ay dànq ak ay ditax ak i sump.
Mais yow du njaay dibi ji ngay dégg looloo ko fi indi.
Yeew xaaju guddi
Di laaj dibi.
C'est que Ndiaye, da ngay dégg mag ñi doon wax naan su sa soxna amee doom sax da nga ko war a daal, da nga ko war a fay pour mu nàmpal ko. Lii mu ëmb sa ëmb la, yaa ko moom.
Non, loolu moom kenn werante wu ko. Loolu moom ban Jigéen bu ëmb xolam warul di tàng.
Xanaa bëggoo waaw. Waaw.
Xale yi ngay gis ñu juddu bon xol yëpp foofu la jóge.
Ndiaye.
Xal loo ji ëmb dafa metti.
Ndiaye, ministre bi ngi sol ay dàllam de, mu ngi sol ay dàllam, xam naa léegi mu taxaw de.
Waa alors kii nu mu tëddee?
Xam naa léegi ministre bi taxaw.
Ban
Waaw.
Waaw.
Mel na ne waa ministère dañoo xaw a santé, nañ ci dañoo xaw a soppi dox yi, nañ ci dugal allo présidence te dem ministère, dégg nga.
Dañuy dem allo présidence.
Aba.
Waaw.
Joyeux anniversaire Marie.
Allo, président de la République, rue président ci côté rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, muy résidence du président de la République, muy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama ne palais bi yàgg na de. Mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 80 2000, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñamaat fi. No xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay wootee, biir réew wala bitim réew. Salaamaaleykum.
Allô, oui, ça va, bonjour.
Oui, maaleykum salaam.
Oui, sëñ bi, na nga def?
Ça va.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.